Daal di bës cloche de notification bi. Jaajëf.
Xaddim ku xamoon jë dëgg dëgg Seexul Xaddim, mu ni man Souhaïbou bu dey yónnee nu Seexul Xaddim, mu ni ma Souhaïbou demal duyeli ma satala gi, nee na ma moo ma gënal njureel gi ma jur.
Téye leen ko, téye leen ko balaa gaañu, téye leen ko, téye leen ko.
Waaw, noonu rek lay demee, ndax ndab moom bu feesee faaw mu rembet, te bu rembetee tuuru, waaye lépp rek.
Alal moo koy indi. Topp sa kër maam, bàyyi li alquran jàngale, bàyyi lu sunna jàngale, ndax sa kër maam dajale na ay nit, dofloo leen, ñu yëkkati di leen jox, nga foog ni mooy ordine. Déedéet, fer nañ, wallahi fer nañ. Ndaw ñi, ku yaakaar ñu jox la hadiya, dee nga. Ku yaakaar ñu lay bayal sa tool amaa yi, duñ la ko defal jamais, jamais. Gis nga ndaw ñi noppalul. Démb maa ngi waxtaan ak sam benn góor, mu ne ma: "Sàll, man de maa ngi leen di ñaanal." Ma ne ko: "Yàlla nañu Yàlla nangul." Mu ne: "Mag laa de, maa ngi seetlu ba ma dalee xool ba léegi 20 ans, seen sunna bii ay ndaw rek laa ciy gis, te ndaw lu mu nekk mu barkeel. Ñaareel bi, musu maa gis ci yéen ku ñëw nekk ahlu sunna, dellu bàyyi ko dem nekk ahlu bidaa." Ma ne ko: "Du am, du am ci kaw suuf. Kenn du gis sunna di dellu ci bidaa." Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu siñanteeg waa Quraysh, ñu ne ko: "Li ñu bëgg mooy ku ànd ak yow su ñëwee ci ñun doo ko jël si, ku jóge ci ñun bu jëmee ci yow ñu jël si ko." Yonent bi nangu. Umar ne ko: "Déedéet yonent bi, pour lan? Ñoom ku jóge ci ñoom ñëw ci ñun ñu delloo la ko, ñun ku jóge ci ñun ñëw ci ñoom duñ ñu ko delloo." Yonent bi teg loxoom ci mbaggu Umar, ne ko: "Umar." Mu naa mu ne ko: "Xanaa doyu la?" Mu naa mu ne ko: "Umar, baal noonu." Xam nga lu mu ko fa nëbbal? Kenn du dugg ci diine di génnaat, doo ko gis. Dund bi daa ñu bay loola, sonal la, laaj la xaalis ba nga dee, nga xëy dund sunna di delluwaat. Kuy génn kaso di delluwaat, ku koy def génn kaso di delluwaat? Ki nga nekkal mu lay tiital, di la gëmloo ni maa yore àjjana, maa yore safara, tey nga yaakaar ma. Yàlla la ñuy yaakaar. Qul muutu bi gaydikum. Seen kër maam yi dana wàññi ko insha Allah. Sunna kanam rek la jëm. Sunna hiya safinatu najaat. Ku bañ toogal, lu la neex waxal, du tax nit ñi dellu si. Maa ngi leen di conseil, moytu leen di déglu yenn waxkat yi ci rajo yi. Subha la ñuy dugal seeni nopp, ay caaxaan lañu ciy dugal, indil leen ay fitna yu dul jeex. Mbokk yi, yonent bi lan la wax? Aleykum bi sunna, war na ngeen jël sama sunna. Tazkiya Abu Bakar, tazkiya Umar, tazkiya Usman, tazkiya Ali. Aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa rachidin min baadi. Loolu la ci teg, min baadi. War na ci yéen ngeen jël sama sunna ak sunnay samay saxaaba sama ginnaaw. Ñan ñooy samay saxaaba xulafa rachidin? Mu ne al rachidin. Rachid mooy lan ci arab? Ñu jub xocc. Al mahdiyin, ñuy jubale. Xulafa al arba mënuñoo dëng. Yàlla moo leen garanti loolu, yonent bi moo leen ko waxal moo.
Bokk na ci la muy jur itam mooy wàllu économie bi day wàcc, day wàcc, ndax bu boobaa ñii consommer dañuy ëpp ñiy produire. Suñ société yi, ñiy produire dëgg, génne lu ñu mën a jariñoo, ñoo gën a néew ñi koy consommer. Ñi consommer ñoo xam ne dañuy fexe bay jëfandikoo alali nit ñi, te ñoom te Yàlla dafa bëggoon dërëmum nit boo jot wecci nga ko lu ko amal njariñ. Waaw, daa bëggu nit ñiy weccante. Dërëmum nit boo jot am na lu mu jëlee ci yow, moo xam matière la wala moral la, waaye am na lu mu jëlee ci yow daal lu ko jariñ moom. Bëggul kenn lekk dërëmum nit te jëriñoo ko dara. Mais pas-pas bu bokkaale bu amee nag, am na ñoo xam ne moom dañuy dund ca kaw nit ña, waxuma di leen jariñ, mais dañ leen di lor, dañ leen di lor. Masalan yow tey ma góorgóorlu ba liggéey ba am sab xaalis, am koo xam ne moom ay xaawam ak ay béjjënam ak ay pettaawam ak yooyu la wékk, bëgg la ko wecci sa xaalis boobu nga xam ne ambila nga, lu ne daj nga ko ci naaj wi, lu ne daj nga ko ci, mu ne la weexal ma dangam, sa liggéey bi gën a dox. Kooku boo jëfandikoo num xel da nga naan ko: "Waaw, lii nga may defal, ndax yow defal nga ko sa bopp, yow da nga bëggul liggéey bu dox." Waaw, ndax yow su fekkee da ngaa soxlawul xaalis, da ngaa mën a defal sa bopp, kon waruma laaj weexal, waruma laaj weexal. Comme yow def nga loo xam ne ku ko def mbiram dox day am xaalis, kon waruma laaj man mi amagul.
Mais su fekkee nag da nga may laaj nag, kon li muy tekki moom yow man maa la tane, ndax man ma góorgóorlu ba am nga bëgg a soxla ci li ma am. Moo tax ak njabar ku ciy dugg rek sam xel daf ko fekkewul. Bokk na ci li muy jur itam pas-pasu bokkaale, day yàq relation sociale yi, day yàq diggante. Dana ko yàq ci fi ñuy askanoo ci diine. Fi mu ne am nay bokk yoo xam ne ñoo bokk mais wuute fu ñuy askanoo ci diine, te kenn ku nekk réyal kam nekk ba wees jox ko cëri Yàlla, ka ca des def ko ñu noonoo ci loolu. Ñoo xam ne la leen noonale mooy fañ askanu ci diine. Ñoo bokk, mën nañoo bokk sax ndey ak baay, kee féet kee faral waajee, kee faral waajee. Mais suñ leen jàppee woon ay jaame Yàlla kese yoo xam ne xam-xam ak diine lañ leen toppee, kon benn lay doon. Kon sëriñ amul ñu naan kii mooy sëriñu tariixa sàngam wala mooy sëriñu kër sàngam, fu mu toogee ñëpp la, parce que diine ji jenn la. Ki nga xam ne liñ ko toppee mooy diine, fu mu toog rek mën na faa wutu ñëpp, mën na faa wutu ñëpp. Su fekkee lañ ko toppee nag mbiri maamama ak mbiri boppam du mën a wutu itam maamu keneen. Kenn ku ne sa kër maam ngay mën a wutu, du ko mën a wutu. Kon pas-pas boobu ñu am ci bokkaale ci ay nit tas na relation sociale yu bari. Dañuy dem ba ñoo xam ne sax duñ mayante jabar ci loolu. Duma ko duma may jabar am nangam ko doonum nangam, te too xam ne diine lay askano bi bokku leen bu ngeen di askano, wala bu ca sëyee mën nañ koo tas. Ñaareel ba itam dana yàq économie bi ci wàllu jibar yi, wàllu jibar yi ci li ñuy lekk ci alali nit ñi. Nit ñi effort ya ñu waroon a def jéem a góorgóorlu am compétence fexe la ñuy liggéey ñu man ko, mais dañuy dem sukkandiku ci jibar yi. Moo tax réew mu ak njabar tasaaroo wala pas-pasu bokkaale tasaaroo fa, foofa pour mu am développement dëgg dana jafe. Bokk na ci itam du ñu nangoo weccee li nga xam ne moom la leen Yàlla jox. Maanaam ñi bokkaale kenn ku nekk jàpp ne wet ga nga féete moo baax, bu amee boroom xam-xam bu nekk foofa waaye yi bokk leen fu ngeen askano doo bëgg a jëlee xam-xam boobu. Fi mu ne am na ñoo xam ne ci réew mi barab yu ñuy jàngalee diine yoo xam ne ñoom bëgguñu faa jàngi. Waaw, boo nee falaa jàngi say bokk duñ nangu nga jàngi foofa, ñu ne kon dañ lay soppi yow, dañ lay yàq. Waaw, lépp pas-pas yi fekkoon ne pas-pas bi Yàlla rek la, ka fay jàngale Yàlla rek la fay jàngale, yow it loolu rek nga fay wuti. Kon fépp fu boroom xam-xamu diine nekk ñëpp mën nañ caa jariñ. Kon daal pas-pasu bokkaale li muy jur, li muy yàq ci dundu doomu aadama yi, di ko andil boroomam nag boroom ëllëg ci mbugal, ci ne suñu boroom day araamal ci moom aljana. Loolu war naa tax kon doomu aadama bi fu mu toll di ko laaj. Moo tax saxaaba bu ñuy wax Xusayfatu bnul Yamaan da daan wax nit ñi dañuy laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu baax, man ma koy laaj lu bon, aw ay laa koy laaj. Ñu ne ko ah waaw, yow tax ngay laaj lu bon? Mu ne ngir bañ caa tabbi. Waaw, ndax foo mucce ci lu bon rek yaa ngi ci lu baax, foo mucce ci lu bon yaa ngi ci fa man soxsiya ani naar lu ca tegu wa udxilal janna rek, foo mucce ci safara rek dugg aljanna. Kon nag jàng tawxiid baax na lool, waaye xam safaanu tawxiid tam muy bokkaale bii ba mën koo moytandiku baax na lool. Yàlla nu Yàlla may dëgg-dëgg tawxiid, Yàlla nu Yàlla sellalal suñu diine, musal nu ci lépp loo xam ne lu koy gàllankoor la, nangul nu suñu jaamu Yàlla, saxal nu ci lislaam ba bu ñuy dajeeg suñu borom.